Di rafetlu, macha Allah, li président di def tey fii ci Yàjjin, mu tombanteeg 100 ans Seydi Hadji Malick. Ñun waa Tivaouane gépp ñu ciy kontaan, di ko rafetlu, di ñaanal sunu maam Seydi Hadji Malick, yal na Yàlla yokku leeram te taas nu ci barkeem. Di ñaanal xalifa bi, naal bi mu naal mu àggale ko ci barke maamam, ci barke waajuram Serigne Mansour Sy bal xaw mi. Tey nag ku ñëw ci Yàjjin rek, man Goumba Anta Ndiaye di meilleur influenceur fii ci Tivaouane, tey ñun danoo kontaan ndax président boobu ba tey naxul askan wi, naxul population bi. Président mi ngi liggéey, communication bi moo xaw a des tuuti. Ñuy ñaan képp ku Macky Sall jox ndomba tànk, képp ku Macky Sall jox benn poste boo xam ne jox na la ko pour nga liggéey ci, ñu ngi leen di lancer ñoom ñëpp ñu génn di wax ak population bi. Population bi danoo sonn, population bi ñu ci bëri dañu sonn, waaye président mi ngi liggéey. Ñu ngi koy gën a ñaaxaat nag mu wàññi dund gi ndax askan wi sonn nan. Boo xoolee li fi jot a jaar yëpp, ñiy génn di wax ñëpp, li ñuy wax mooy ceeb seer na, dëwliñ seer na, lekk seer na, naan seer na. Kon ñu koy lancer rek fii ci dëkk bu sell bi lañ koy lancer président de la République. Ñi ngi wax pour nga wàññiwaat dund gi ndax gëm naa ni yow le askan wépp am comme président boo xam ne li mu fi def kenn mësu ko fee def.